قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ ۚ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا ۚ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.
Sëriñ Cheikh Khady Mbacké di koo xam ni Daarul Muxti bi ñu ko ñàkkee, ma ne ñàkk nañ jëmm joo xam ni ku tumuranke la woon ci jamono, jëmm joo xam ni adduna da ko rafle. Sëriñ Cheikh Khady, ñun ñëpp ñi dëkk Daarul Muxti xam nañ ne jumaa jeem fa taxaw tabax def na ci lu ëpp milliard ak nangam, te moom ci néegum ñax la doon fanaan, ci néegum ñax la doon fanaan, ci néegu ñax boobu ci la wàcce, ci la génne àdduna, nopp lu ñu jëbal ko borom. Jëf ju tumuranke ngi noonu. Te jumaa ji da ko tàmbalee rek ab liggéey def ci milliard ak nangam, moo tabax kër borom Daaru Muxti gi def ci lu bari ci ay millions, tabax bërëb boo xam ne des fay daje di fa jàng xasida ak alxuraan ak di fa def ay waxtaan, muy mbaar mu mag moomee, def ci lu bari itam ci xaalis. Tabax fu ñuy wax mawluud, mooy bërëb boo xam ne borom Daaru Muxti moo ko fa wàccoon. Sëñ Tuubaa joxoon ko ndigalul ay bis gune ñuy def mawluud ci Daaru Muxti, ba léegi ñu ngi koy def, muy guddi altine gune. Bërëb boobee Sëñ Cheikh Khady moom la mujj di tabax, di tabax ba daata sotti, xam nga ci la wàcc ab liggéey, te lépp mi ngi dëkk moom ci ab néegu ñax. Dund gu sell la dund, jëmm ju sell la ngi noonu joo xam ni xam nga doomu aadama yi noonu suñu dund fi mu ne matériel da ko mëdd ak adduna, suñu gis-gis yëpp adduna la, suñu nattukaay yëpp adduna la. Ba tax na jëf ju mel noonu ki nga xam ne adduna rek lay xool da yaakaar kee sax dafa wérut, ay milliards nga mën ko yor tabax kër yoo xam ni da nga ko defal Sëriñ Tuubaa ak borom Daaru Muxti, te dëkk ci ay néegi ñax yoo xam ni kenn ku ne ci noonu moo la gën a rafet, gën laa baax le foo dëkk. Moo tax moom dafa dundutoon adduna, dafa seppi borom boppam ci adduna, xam ne adduna Sëriñ Tuubaa mosu ko def kër. Sëriñ Tuubaa daana wax ni ki ñuy wax Cheikh Ahmad Wudul Hasan moom la sëñ bi njëkk a jox wérdul Maaxuus ca Mauritanie. Téere bu mu bind ci Sëriñ Tuubaa, bind na ci téere yu bari, am na téere bu mu bind dajale ci ku xar baax ak kusoofaat yi nga xam ne fekke na ko ci sëñ bi. Ci biir téere bi wax na ne Sëriñ Tuubaa mas naa wax ne adduna de dama dàq di ma dàq, may daw di ko daw di ko daw ba mujj sama borom ci moom ne ma taxawal, ne ma taxaw, adduna ñëw wër ma, wër ma ndomba wet gu ne mu wër ma ko. Nee na nag képp ku bëgg agsi fi man da ngay jéggi adduna doog maa jot. Sëriñ Tuubaa adduna ko wër, am koom la, lu barkeel la. Commerce bi gën a dox tey ci jamono mooy Sëriñ Tuubaa. Ñiy waxtaan si sunu classe gii mën nga cee doxe amee ci loo xam ne kenn doon ci millionnaire wala milliardaire ci Sëriñ Tuubaa. Ñiy jàng xasida noonu mën nañ cee amee xaalis bu dul jeex. Ñii di sëriñ ci la ñuy dund moom, kenn ku ne ngi ci dund, ba ci ñuy jaay sax seeni publicité ci Sëriñ Tuubaa lañ ko jaare ngir am xaalis. Fekk loolu lépp taxut a jóg Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa kenn du ko def moyenu xaalis, ku ko def yaa ngi ci loo xamut, yaa ngi def lu rëy. Sëriñ Tuubaa lu ñuy dund lay doon, ku ñuy jariñu ci moom lay doon, waaye de su ko jël rek def ko commerce di ko wute xaalis, di ko naxe nit ñi. Dan Yàlla mosul ci loolu. Moo tax faw ñi nga xam ne nag ñoom la Yàlla dafa tawfeex dëgg-dëgg, dañoo jéggi adduna, muy Sëriñ Cheikh Khady dafa jéggi adduna fekk Sëriñ Tuubaa ba mu nekk. Moo tax ku mel noonu bu wuyjee boroomam day wute lool ak sun sama classe gi tey dem àllaaxira. Moom bu demee àllaaxira, bis ba mu fa njëkk a am, bis boobu ngan lay doon. Maanaam nun ci àdduna suñ bis yi gën a for mooy bis bi nga xam ne tey ci nga am soxna sa nga gën a fonk, gën ko bëgg, bis bañ la ko njëkk a joxe mu ñëw sa kër, nga xam ne mooy li ñuy wax céet. Bis boobu mooy bi gën a Am solo daanaka ci sa dund. Gaa yu baax yi nag bu ñu demee àlaxira, bis bu raw bu mel noonu moom lañ fay fekk bis boobu nga xam ne moom dem ci Yàlla moo nga leen gënal adduna ak li ci biiram. Suñu Borom dama wax ne wala in mittum aw qutiltum la ilallahi, mooy bu ngeen dee ci man ngeen jëm si. Te Yàlla ñoom bëgg nañ ko bëgg goo xam ni moo leen gënal adduna sépp, ndax dañoo teel a yeewu ci Yàlla, xam ne Yàlla lépp loo gis ci adduna mu rafet Yàlla ko sàkk, kon moo dàq loolu lépp. Teraanga joo am ci àdduna, ndax nit ki li tax mu bëgg mbir ñetti mbir la. Benn, mu gis taar bi, te taar boo fi gis ak lu mu la yéem yéem Yàlla ko sàkk te moo dàq loolee fuuf. Moo tax Yàlla ab taaram gis ko moo raw lépp. Àjjana li muy neex neex gis Yàlla ko dàq.
قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ ۚ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا ۚ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.